Yi di nga ma ko sànni ci àll ba.
Réew mi damay supprimer les fonds communs.
Waaw.
Parce que fonds commun, man dama jàpp
Mais nee na nga waat ko.
Sa fonds de campagne doo am ndax inspecteur impôt yi ñooy jàppale nit ñi ci.
Sa fonds de campagne.
Xam nga Sénégalais Xam nga Sénégalais ñooy fal.
Waaye da ngay boole yam ak ñàkk de.
Loolu dugal ko ci bopp secret.
Abdou, xam nga dama lay wax benn affaire. Sénégalais ñooy fal.
Sénégalais Xam nga jibi, man avant may comprendre foo ko may toog naa li quotidien, ma ne leen Sénégalais yi, bis bu ngeen xamoon ñaata milliards la ñu waa impôt domaine di lekkal par at.
Bu ko teel a avertir loolu.
Ku ne dina gàddu mbol de. Directeur des domaines bu la gën a jege fa lay commencé.
Ma ne non seulement dañ ko Xoolal, nii la fonds commun yi demee.
Ndekete nii la demee.
Moo tax fonds commun yi, xoolal li débat bi di rëy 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 biir Pastef, li muy bëri inspecteur des impôts boole gi, li muy bëree bëree bëri, ñoom ñi nekk CENTIF ñoom ñi nekk duñu laal seen yëf de.
Duñu laal seen Mais Jibi.
Waa CENTIF duñu laal seen fonds commun de.
Ka nekk boppu CENTIF inspecteur des impôts la.
Laaj ko dafa fonds commun yi.
Lan moo tax par hasard ñu inspecteur des impôts yóbbu ko teg
Par hasard. Inspecteur des impôts moo nekk CENTIF.
Wax naa fii Abou Diallo nekk tant que fonds commun ngi am sénégalais, nekk tant que fonds commun mi ngi am Sénégal, tant que ñi ngi koy fay dañ koy fayee, tant que ña ngi koy daggal seen bopp dañ koy daggalee. Te nag bul xoola, ñooy fay impôt, ñooy daggal seen bopp.
Arroseur arrosé.
C'est-à-dire ñooy fay impôt.
Ñooy fay impôt, ñooy daggal seen ñoo tiim kees gi.
Ñooy fayu impôt. Ñooy dagal seen Ah.
Di jël di xool, ñooy récupérer di récupérer seen bopp.
Jibi.
Xam nga li ma la wax.
Ku laax kuy may sa bopp.
Ah.
Doo ñàkk.
Doo ñàkk.
Jibi, yow damaa bëgg dëgg-dëgg, Jibi, saa yoo yow dafa am.
Waaw.
Dañuy teg fi carte ab.
Waaw, ñun damaa bëgg daal, Jibi, à partir de nga tegal ma fii carte averti.
carte Dañuy jaay
Mais nag lu ma jaay am ci juróom.
Les fonds communs doivent être supprimés.
Jibi.
Coursier ngay doon yow.
Lu ma jaay am man coursier. Indi ma carte averti, ma teg ko fii ci digg bi.
Oui.
Lu ma jaay am ci juróom. Carte bu ma jaay carte juróom, carte 100 francs, ñaata nga jaay sa carte yow?
Non, ñun carte loo am joxe. Dañ leen di bàyyi, dañ koy jaay benn vente bu libre lañ koy def.
Waaw.
Lu leen neex rek jëndee.
De 100 francs à 1 million.
Parce que même boo nee 100 francs sax nit mun na koo bañ
De 100
À 1 million.
Ku indi dërëm sax ñu jaay la.
Waaw, léegi yow day indi sa carte.
100 francs, waaw.
Boo ko defee ñun ñu commencé mais ba sama man fay naa ci yow ah.
Les fonds communs doivent être supprimés. Xam nga lu tax?
Léegi ba pare fonds commun yi, Jibi, après kii day ñëw, mais fonds commun yi, Jibi, damaa bëgg jox la mission boo xam ne saa bu nu ñëwee, man damay amee sama la minute de Lat Diop, am la minute de Mohamed Dieng. Yow itam fonds commun yii nga xam ndax ñun kër ñàkk jàmm lu leen xoos saf nu.
Mais fonds commun yi moo tax ñu jël réew mi.
Moo dama ne fonds commun yooyu, Jibi, damaa bëgg yow boo ñëwee, boo nee salaamaaleykum, det bu jeg bi nuyoo ba pare jox la.
Xamoo loolu.
Yow bala ngaa nuyoo ni Abou Diallo def, balaa nuyoo dugg ci kër diine yi. Yow itam nga am sa bàq.
Waaw.
Boo duggee laalal dajjil paquetu benn, xam nga paquet yu rëy la. Saa boo ñëwee bala ñoo xuus ci thème, le thème du jour. Xoosal.
Ñu dugg ci fonds commun.
Fonds commun yi.
Waaw, dañ ko war a supprimer.
Wax ca ba géex. Te ñooñu ko diggoon nag.
Dañ ko war a supprimer.
Léegi nag, Jibi.
Ak fonds politique yi.
Kooku nañ ko ne nañ téye foofa.
Waaw.
Képp ko ba lundi.
Fonds politique waratul am Sénégal.
Nee ko fa dajj ba lundi.
Man ne woon na riba.
Abou Diallo moo ko waxoon na ko fi.
Waaw.
Abou Diallo. Siifal nañ xool temps bi.